Woon dem jàkka. Ana kan ci mag ñi lu dul daa nga dajeek moom jàkka? Mag ñi ragal Yàlla lañ jàngale woon.
Auzu billahi min asheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen balaq, di leen balaq, di leen ñaanal Yàlla, di ko sàkku ci yéen. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yépp. Waaw, man damay laaj Umar Sall, yan mag lay wax? Yan mag? Mu naan suñu mag ñi. Umar Sall kay ñeme woo lii. Waaw, ñeme woo lii de. Waaw, yéen a fi toog ni maanaam buñ nee mag ñi, maanaam saxaaba yi ñoom ñoo taxoon, saxaaba yi ñoom ñoo taxoon ñu naan mag ñi. Tey nga bëgg ñëw tey di référé naan suñ mag ñi, suñ mag ñi. Yan mag? Yan mag? Xanaa du mag yi nga doon toog fii di tudd seeni gàmmu naan bidaa la ak seeni màggal naan bidaa la. Waaw, mag ñi, mag sa mag ñan, yan mag? Xanaa du moom mooy mag yi nga xam ne ñoom nga ni maanaam ahlu sunna mënu leen a bëgg. Waaw, ahlu sunna mënta bëgg ahlu bidaa, te mag ñooñu noonu ñoom nga tuddee ahlu bidaa, ndax dañ daan màggal, dañ daan gàmm, dañ daan dem di dañ daan def ay ziyaar. Umar Sall, nekkal nit mag nga. Man daal gars yi, man xaw man ban problème la ñu am. Yow taxaw ci kanamu minbar may, yow da ngay wax, mais li ngay wax doo ci xalaat dara dara dara. Xam nga doomu aadama day wax, maanaam waxam ji muy wax, au lieu que mu sóoraale ci ëllëg, mais ñoom seeni wax ñoom duñ ko sóoraale. Moo tax ñu ci bëri dañuy wax tey jii nii, maanaam suba ñu yay seen bopp. Yow li la fi indi noonu problème lan la? Gàmmub jàmbur nga ni bidaa, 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 ka sos tarixa ba nga wax ko loo ko war ta wax. Looloo taxul ñu yóbbu woon la ci tribunal. Tey nga ñëwaat maanaam bëgg ñëw. Yan mag? Umar Sall, amu leen fi mag de, amu leen fi mag. Waaw, mag ñi nekk fii doon ay sufi yanke yi te ngeen tuddee leen ahlu bidaa, te nga toogoon fi daan ni ahlu sunna mënta bëgg ahlu bidaa. Ah, Umar Sall, xoolal yeneen mag. Waaw, xoolal yeneen mag de. Buruxlu moom mënoo koo def fii. Waaw, fii buruxlu mënu fee am. Waaw, boo ci nekkee dëgër ca te nga dëggu ca rek, mais li nga def moom du yëfi ku dëggu, du yëfi ku dëggu de. Changement bu gaaw li, changement moom gaaw na di. Ah waaye déedéet waay, changer sa discours nii maanaam xaat nit kay la nga nekk rey ci sa bopp rek. Waaw, mbir yi daal moom mi ngi nii. Gis nga mbiru wahabis mi ngi nii, booy wax doo xalaat ëllëg. Moo tax da ngay wax léegi, boo xëyaatee suba daal di yay sa bopp. Nga naan suñ mag ñi, amu leen fi mag de, amu leen fi mag, nay leer. Waaw, bu ngeen fi amoon i mag, du ngeen toog ci réseaux sociaux yi jël ay booy tàggat leen ñuy téye maanaam sëriñ si di leen wax wax ju ñaaw. Sëriñ soosu nga naan maanaam daaw ñu tardé jàkka, sëriñ soosu ngay jël di leen tagg nii tey naan suñ mag ñi, seen gone yaa ngi leen di jël di leen yàq lu mel ni xeme. Waaw, seen manipulation yi du jàll de. Waaw, seen manipulation yi du jàll. Bàyyi leen bu ngeen bëggee am issue ci seen i wax rek, maanaam bëgg a utiliser mag ñi naan mag nangam. Fii nga toogoon jëm naan Sëñ Tuubaa bu ñëwoon ñu lay àndal, ndax da daan cëkkal tubayam, da xawma da daan sëkkal ci kilo moom ak ay ñoom Seydil Hadji Malick. Loolu lépp ngir bëggoon a am lay ci li nga nekk la rek, bëgg am lay ci li nga nekk la rek. Waaw, nañ leen bàyyi caaxaan te bàyyi manipulation yi. Fi mu doon nit ñi dofuñu. Waaw, nit ñi fi mu doon nii dofuñu. Ay mag yi jëmm ñoom ñoo fi nekk, boole ci ñuy xalaat di gëstu ci xam-xam. Waaw, doomu aadama fu muy waxee ak fu mu warta waxee, fu muy waxee ak fu mu dul waxee xam nañ ko. Nga bëgg a ñëw taxawaat fii di jël mag ñi. Yéen mag ñi xanaa ñoom ngeen di jël di xas tout le temps, di xas ak a saaga. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Yow barke moo ñaay nga fi jël tarixa tijaan naan wasifa bi ñuy def maanaam naan bidaa la, bidaa la, ku mu naqari deewal. Tey nga ñëw taxaw bëgg a jëlaat naan mag ñi. Am leen jom, am leen jom te ngeen bàyyi seen caaxaan yi.
Omar xëy na raxas mag ñi ba mu set, mag ñëpp mu xam le ne liñ nekkoon lépp ragal Yàlla lan, moom lañ daan digle, daan ko jaamu, daan ko jàngale, di julli, di jaamu Yàlla, di ko digle. Ñoom loolu rek lañ nekkoon. Mooy tagg na mag ñi, teg leen fa nga xamante ne nii lam xam ci ñoom te muy dëgg. Lu mu ci jublu? Xas njabootuk mag ñi. Du dëgg de, du jàngale nii rek ngir wane ne mag ñi ay nit ñu baax lañ. Déedéet, dafa am nu ngeen baal ma, dama wolof yi baal. Olof daa am nu muy doxee. Olof saa yi wax benn affaire, nangam baax na, nangam dafa rafet, waaw yow moom nangam nit ku baax nga. Saa yu ne waaye, jógal dem. Olof su lay tagg ba ne waaye, wala muy tagg benn affaire ba ne waaye, jógal dem, dootu ci wax lu baax. Xam ngeen li may wax, barke alxuraan. Waaye lay na ca ginnaaw, waaye lépp ab safaan lay doon, dina dem ba mabbu lim defaroon. Lii prétexte da koy dugge rek. Omar, lii dañ koy dugge rek, noonu la ñuy def. Waaye Omar, ñun muus nañ, yeewu nañ. Xar yi topp ci seen ginnaaw, ñun bokkuñu ci.
Sëñ Tuubaa lu mu fi bàyyi woon benn, njabootam gi def nañ ko junni. Ay jàmbaar a ngi fi, ay góor Yàllaa ngi fi, ay boroomi xam-xam a ngi fi di toppatoo xam-xam boobu, di jaamu Yàlla te di ko digle, di jàngale, sonn ci dëkkam bi ak njabootam gi, ñoo xam ne ñu ngi fi guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Omar, doo wax ñooñu, waaye xam nañ ne doomam nekkatu fi, ay sëtam a fi nekk. Seen bëgg-bëgg yëpp mooy dox seen digganteeg njabootu Sëñ Tuubaa gi ba ngeen def leen ay morom wala dootoo leen leen faale. Ku ci rocceeku dem ci ñoom, ñoom ñooy nekk sa kilifa. Fi mu ne nii ñoom ñooy yilif booy de, ñooy sëriñu booy, ñooy ne ca kaw. Bu ñu jotee ci jotaay ñooy jël parole, ñooy toog ci kaw. Yéen mënul matu leen ñu ay taalibe ba ñuy mati sëriñ, mënuñu xajuñu ci seen ginnaaw. Dañuy campagne rek, noonu la ñuy def. Fi mu ne nii fexe nañ ba ñenn ñi ñu tàqalee nag seen kilifa yi, doon seen kilifa nag far. Bu génnee fi mu ne nii dañuy topp ci ginnaawam, allahu akbar, di ko taaj. Bu demee ci mbooloo mooy jël parole, mooy wax, mooy toog ci kaw, nit ñi ci suuf la ñuy toog. Loolu kese la ñuy campagne yi, loolu lañ bëgg a dox nag seen diggante kilifa yi. Ay fen la guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Pas-pas boobu la waa bisit doxe. Wax naa leen ko, waxaat leen ko. Seen xeex bi gën a rëy fi ne nii mooy dox seen digganteeg njabootu Sëñ Tuubaa gi, dox seen digganteeg xasida Sëñ Tuubaa yi, dox seen digganteeg dëkku Sëñ Tuubaa bi. Te lu ci nekk naa ko argumenté. Dox seen digganteeg xasida Sëñ Tuubaa yi, gis ngeen seen combat lépp léegi ci xasida yi lañ ko jëmee. Lii du dëgg, sëñ bi li mu wax fii nangam, xasida yeeg nangama yam, xasida du dara. Dem ba def ci xolub taalibe bi ne ah, xasida yi muy jàngkat nangam, ba nga yokkat. Loolu du am, waaye misaal lay joxe. Su boobaa yow foofu moom échec nga fa, saytaane dugg na la foofa. Dem ba dox sa digganteeg dëkkub Sëñ Tuubaa bi nga xam ne lu ne daj na ko fi, lu ne ñaan na ko fi Yàlla. Su sëñ bi teree ñu ne la ab sëñ bi da laa bëgg a def ab jaam, da ngeen a ñàkk fayda, da ngeen a nangam, da ngeen nga ne fi di xeex ak Baay Faal yi ak di xuloo ak ñoom ak dugg na fi génn na fi, yàq sa digganteeg sëriñ bi. Ñetteel bi nag mooy dox sa digganteeg njabootu Sëñ Tuubaa gi ba dootoo faale kenn. Ñaan la gis nga maaraay, gis nga seen njaboot gi, gis nga otob sëñ baa ngi nii, gis nga fasu sëñ bi, sëñ bi gis nga ko fi muy dugg, yow da ngaa nangam, yow da ngaa ñàkk fayda. Boo demee ci ñoom, ñoom ñoo lay yilif, nekk sa kilifa, ne tong ci kaw. Def leen ci seen bopp bi diine akum xel. Seen programme yëpp loolu la. Komp koppal yi yëpp faw dañuy tagg kenn, yëkkati benn affaire. Li muy wax ci sëriñ, ci mag ñi, gëmu ci dara, daa bëgg a xas sët yi kese. Waaye dama xam ne fen wi gën a rëy mooy jàpp ne mag ñi liñ liggéeyoon yàqu na. Waxuma la kenn yàqu ko, kenn mënu ko yàq. Ku ko jéem yaay yàqu, waaye kenn mënu ko yàq. Mag ñi liñ liggéey, bu ko nit mënoon a yàq, ñoom ñii ñoo ko yàq. Ndax bis bu set ñu ngi ubbi seen sell yi di wax guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, waaye mënuñu ci dara. Fonk leen Sëñ Tuubaa, fonk sëti Sëñ Tuubaa yi, loolu lañ bëgg a dox seen diggante. Fonk leen njabootu Sëñ Tuubaa gi te bëgg leen te respecté leen, ngir bu ngeen ko deful ngir kenn, ngeen def ko ngir Sëñ Tuubaa. Ku dox sa digganteeg Sëñ Tuubaa wala njabootu Sëñ Tuubaa gi, mi ngi jàpp leneen, ñoo ngi jàpp leneen, di fonk leneen loo xam ne jëriñuñ leen dara. Te barke Alxuraan, sëti Sëñ Tuubaa yi ñuy wax, am na ci ñoo xam ne de, xaw ma ñëpp de, waaye am na ci ñoo xam ne li ñuy jariñ taalibe yi, suñ génnoon di ko wax da nga naan déedéet, waaye mënuñu ko wax. Ñoom li ñuy xam rek mooy li ñuy gis. Kon bu kenn dox seen digganteeg xaside Sëñ Tuubaa yi, ku la ko dox dugal na saytaane ci sa biir. Ku dox sa digganteeg warmaal dëkkub Sëñ Tuubaa bi, li fi Sëñ Muntaxaa bëgg nga di ko doxe, yàq na sa taalibe. Ku dox sa digganteeg njabootu Sëñ Tuubaa gi, xañ na la yow ak taalibe. Omar, ñun muus nañ, xam nañ fi ngay waxee bu baax a baax. Bëgg Sëñ Tuubaa wala bëgg mag ñi taxul ngay wax de, bëgg a xas seenu njaboot a tax. Boobu du jàll. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina.